Mu mel ni ci jamono ji nga xam ni ñu ngi doon liggéey liggéey bi di ko yeggali, ñu ngi taxaw ak sunu jëwriñ di coordinateur di Serigne Abdou Khader Fall. Jëwriñ Serigne Abdou Khader Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal gépp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi di te wér. Di nuyu également, ni nga ko waxee, jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay mi nga xamante ne moo fi nekkal sëñ bi fii ci Ndakaaru, ba pare doon suñu jëwriñ ci liggéey bi fii Masaalikul Jinaan.
Jërëjëfati jëwriñ sëñ Abdou. Ñu bëggoon a xam rek weeru koor wi ni ngeen koy dundale fii ci jumaay Masaalikul Jinaan.
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, di ndigal li jógee ci sëñ Mountakha ak si jëwriñ Mbàkke yu daf ñu dajale, mu ne ñu waxtaan, xool nu ñuy defee, nu ñuy def daal ba weeru koor bi nañ ko fi daan dundalee, ñu fexe dundalaat ko ren. Te it buñ koy def, nañu fexe ba fu ñu tolloon daaw ñu yokk ko. Looloo tax ren ñu teel cee waxtaan, gisee ànd koog daayira Xidma Masaalikul Jinaan, waaye itam ak mbooloo mu fasantiku rek, waaye nga xamante ne bu ñu dajaloo rek ñu ànd liggéey bi. Ba nga xamante ne ci wàllu culturel am na programme boo xamante ne imaam sëñ Basirou Lo moom moo ko yore pàcc boobu, jiital ci sëñ Cheikh Issa Gueye, nga xamante ne moom ak ñi mu ko séqal bi ñu dajee am nañ programme bu ama ama solo boo xamante ne moom moo am ren ci Masaalikul Jinaan. Nga xamante ne bés bu ne bu ñu jullee tisbaar ba pare rek, am na waxtaan yu ñuy waxtaanee yoo xamante ne mi ngi jëm ci ay waxtaan xam-xam yoo xamante ne lu fi sëñ bi bàyyi, ak itam loo xamante ne lu ñuy dimbali ci sunu wàllu dund sunu diine ak i yar ak i teggin. Yooyu yëpp ñu koy waxtaanee. Nga xam ne bés bu ne la, bu ñu jullee tisbaar ba tàkkusaan. Bu tisbaar bi weesoo, ci njiitalu daayira Jeysun, am na kuréel yu yoo xamante ne bés bu ne dinañ fi ñëw di fi jàng xësida. Nga xam ne dañ koy tàmbalee bu ñu jullee tàkkusaan ba pare ba ñuy waaj a julli timis. Bu loolu weesoo, ci wàllu naafile yi, sëñ Abo Mubaraka Mbàkke ibnu sëñ Basiru ibnu sëñ Fàllu, ñëpp xam ne tamit yëg nañu, gis nañu naafile yi nga xamante ne mi ngi ñëw di ko def fii ci Masaalikul Jinaan, lépp ci ndigalu sëñ Muntaxa. Bu loolu weesoo itam, dimanche bu jot am na conférence yu mag yoo xamante ne ay professeur en économie, mais aussi en études islamiques yoo xamante ne ñoom ñoo ko fi def. Nga xamante ne ci wàllu culturel, vraiment jël nañ disposition yëpp yu nga xamante ne képp ku fi ñëw rek di nga mën a dund sa diine, dund koor gi ci nu mu gën a rafetee. Waaye itam xam nañ ne koor ku ko wax, xam nga njaayeen yeeg gayeen yi, foog nga am ñoo def ak ñoom ci wàllu woowu it. Ni ngeen ko gisee, vraiment jël nañ disposition ci ndogu yi ba nga xamante ne ku fi ñëwit di nga mën a dog sa ndog ci bel ni yaa ngi nekk sa kër. Loolu daal ci tënk moom mooy programme bi nga xamante ne moom lañ fi def ren, ànd koog suñu jëriñ Alaaj Mbàkke Fay ak imam ratibu jumaa ji, muy imam Serigne Bassirou Lo.
Macha Allah, jërëjëfati Serigne Abdou Khader Fall, coordinateur Massalikul Jinaan. Xam naa ginnaaw loolu, balaa ñu lay bàyyi jëwriñ, dafa am fànn bu am solo boo xam ni ci sa loxo la ko jëwriñ teg, muy jokkale mbokki taalibe yi, rawatina mbokki daayira yi, ci fexe ba kenn ku ci nekk li sëriñ bi bëggoon ci yaatal liggéeyam ñu def ko. Tey jii ñu ngi dalal waa daayira mu Muridullahi Xidma.
Waaw, ni nga ko waxee rek, loolu itam dama ci sawar a wax, ndax daayira yu fasantikoo lañ, waaye yu ñëw di ànd ak liggéey bi ak waa daayira Xidma Masaalikul Jinaan. Comme ni ngeen ko gisee nag, tey waa Muridullahi Xidma ñoo fi ñëw, ñuy xale yu am solo, am Pastef, bëgg Serigne Touba, di ko dundal nag ci wàllu xidma bi nga xamante ne ku ne xidma xalaat Masaalikul Jinaan. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér a wér ci turu jëwriñ Mbàkke yu fay. Taxawaay bi rafet na. Tey daanaka dañoo ànd ak ñun liggéey bépp rek, liggéey bépp dañ ko ànd ak ñun. Non seulement ñun suñu waañ, mais ñoom it dañoo ñëw defar seen waañ. Defar nañ presque 2000 sandwich tey, booleeg ñu nit lu ñu defar. Nga xamante ne comme que dañu ne chaque jour 5000 personnes la ñuy def, nga xamante ne tey ñoom daanaka genn wàll li ñuy def yëpp ñoom ñoo ko jël en charge ci wàllu ndogu yi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal nag. Daanaka sax ñoo ñaanal seen bopp. Waaw, ñoo ñaanal seen bopp.
Ndax kuy liggéeyal sëñ bi moom yaay ñaanal sa bopp. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan lii ñu yokk yàgg te wér rek. Waaw, sëñ bi defal leen rek lépp lu nga xamante ne moom la ñuy séntu ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati jëwriñ Serigne Abdou Khader Fall. Mu mel ni moom lañ doon dalal ci sunu journal bi nga xam ni moom mooy jëm ci lépp wàllu weeru koor gi. Kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi di waajal lu mujj li muy ndogul. Jërë ngeen jëf.